Laa war a utiliser wala lee la désordre au sommet de l'État laa war a wax wala le désordre, xaw bu ma ci war a wax, waaye am na lu ci am.
Wala les désordres.
Waaw, au sommet de l'État daal am na désordre moom total sax. Ñii dañuy jox jaar nii, ñii wax jaar nii, ñii wax jaar ne. La ma paaba waxoon nag laay waxaat rek. Nee na ma golo yu juboo ànd yàqu tool bi, golo yu xuloo ànd yàqu tool bi. Ma ne ko luy pexe? Mu ne ma ne golo yu génn tool bi. Loolu doo ngay jàmmi tool bi, parce que da ngay gis ñii xëcc jëm na la, ñii xëcc jëm na la, ñii xëcc jëm na la, fur et à mesure que bu lépp dajalee lu muy jur dara. Fañ jaar ak Lat Diop lañ bëgg a jaar ak Farba Ngom.
Di wut Farba dinañ ci ñëw, man maa ngi ci communiqué bi.
di wut di Wut waaw, ah, du turam lañ fa dugal.
Waaw, mais dinaa ñëw si Farba.
Non. Communiqué bi mënoo koo tudd te laaloo Farba yow tamit.
Waaw, tout à fait.
Voilà. Dama ne fa lañ bëgg a jaar di sodde, di natt nit ñi fu ñu toll.
Naa ñëw si communiqué bi.
Waaye man pour CENTIF moom compte bi def 1000 milliards, xanaa gisu ko. Kon moom ay transaction lay xool ak compte bancaire ak yooyu. CENTIF waxu fi dara. Dama ne CENTIF ak seen patron waxuñu fi tous. Compte bi am 1000 milliards yi lañ bëgg a wax. CENTIF wax ñu kan la, kan moo ko fa dugal. Comme Ousmane mii badu man lépp moo ko gis, nañu ko wax. Yii muy wax amuluñu benn njariñ. Gis nga communiqué yi ñuy génne yépp sa waay, xam nga lan la? Contre-feu la rek, l'affaire des Jakartaman pour suul ko, ubbi beneen feu. Nii lañ nar a gouverner fii ak 50 ans. Xamuñu, mënuñu. Rapport yi na ko Jomaay, rapport IGE yi ci boppam da war a génne pour financer na ci, waaye su ay soupçon nangam non sa waay amul benn njariñ. Nañ ñu wax ci le factuel, mooy li Ousmane dox ba tekki bëtam bii mooy 1000 milliards yi. Leneen lu fi waay wax tamit bu jër wala bu leen ci diglu, bu leen ci sonal seen bopp. Fii kuñ fi jàpp dañ laa néewal doole. Régime mu Jomaay, kuñ jàpp ci affaire xaalis dañ laa néewal doole. Bu dee CENTIF nag daa bëgg a gis xaalis bu lewul, daa bëgg a gis xaalis bu tilim, mais na dem of nag jox ko déclaration patrimoine Sonko bi, mu xool ñaata moo ca ne ci koppar. Dinañ xam fan la Sonko jëlee koppar yi ba xam. Nañ waxante dëgg rek. Sonko moom balaa wër xaalis bu lewul, xam nga nan la war a def? Xam nga nu mu war a defa? Déclaration patrimoine mu wan Sénégalais ne lii laa am, ñu xool ndax moo gaa yi muy tuumaal ñan ñoo ëppale. Waaye toog rek jël sa alal ne mukk ràq sa ruq ne da ngay lijjanti ci alalu jàmbur, bokkul ci jub, bokkul ci jubal, bokkul ci jubbanti. Lu leer laa lay wax, bokkul ci jub, bokkul ci jubal, bokkul ci jubbanti. Ñii ñoo war a may nit ñi jàmm te liggéey te bàyyi mbel mbel yeeg contre-feu yii ñuy ubbi. Fukki dërëm duñ ko jëlee ci kenn. Kuñ jël sa alal dañ laa ëpp doole, te kuñ jël sa alal beneen régime bu ñëwee boo demee Sénégal ci perte, parce que dañ lay delloo sa alal. L'affaire de Aïda Ndiongue fu mu mujj? Delloowuñ ko alalam. Nañu bàyyi seen affaire, maanaam yëfu jàmbur, alalu jàmbur yi ñuy politique nañ ko baax. Ay di génne communiqué di sonde, li sondage la rek. Communiqué bi jàppale ne sondage la, parce que jii ñoon nañ ñëpp sàcc, ñëw nañ xam nañ kenn sàccul, ñoo waxul woon dëgg. Ñu bëgg a activer machine judiciaire bi naan waaw dañuy wër ak ay soupçon nangam. Loolu kese moo waral ngay communiqué yii de, parce que ñi jii ñoon sàcc yëpp xam nañ ne ñii duñ ay sàcc, ndax nag genn wàllu gi yëpp nommé nañ leen seen biir. Kon sàcc amatul. Nañ waxante dëgg, nañ bàyyi dof doflu bi. Genn wàll gi ñu waxoon ay sàcc lañ, jox nañ leen ay ndomba tànk, jox leen ay fonds, jox leen keesu réew mi, dénkaat leen ko, te jii ñoon leen sàcc. Ñooy wëlbati ko waat daan ne ñii farul ci ñun ay sàcc lañ, mais ñi nga xam ne ñëw nañ teel a jébbalu, teel a sëgg sëngéem, duñu ay sàcc. Loolu noo ko mën a tuddee? Kon yi contre-feu la rek, bu ci kenn sonn xolal te débat bi nañ ko yemale fi. Gis nga communiqué bi ma sañoon na yem fii tey, nañ ci wax tey pare ci. Bu leen kenn defal affaire de communication. Xam nga lan la ñu war a wax? Dund bu seer bi, courant beeg ndox mi, jafe-jafe nit ñi, nañ ci focus. Ñun comme ñoom focusuñ ci, ñun nañ ci focus. Waaye man de communiqué bi moom bu rombee tey pare naa ca de, faxasu naa ca. Man du ma defal kenn communication, na leer.
D'accord, très bien. Merci beaucoup Abdou Guèye.
Laa war a utiliser wala lee la désordre au sommet de l'État laa war a wax wala le désordre, xaw bu ma ci war a wax, waaye am na lu ci am.
Wala les désordres.
Waaw, au sommet de l'État daal am na désordre moom total sax. Ñii dañuy jox jaar nii, ñii wax jaar nii, ñii wax jaar ne. La ma paaba waxoon nag laay waxaat rek. Nee na ma golo yu juboo ànd yàqu tool bi, golo yu xuloo ànd yàqu tool bi. Ma ne ko luy pexe? Mu ne ma ne golo yu génn tool bi. Loolu doo ngay jàmmi tool bi, parce que da ngay gis ñii xëcc jëm na la, ñii xëcc jëm na la, ñii xëcc jëm na la, fur et à mesure que bu lépp dajalee lu muy jur dara. Fañ jaar ak Lat Diop lañ bëgg a jaar ak Farba Ngom.
Di wut Farba dinañ ci ñëw, man maa ngi ci communiqué bi.
di wut di Wut waaw, ah, du turam lañ fa dugal.
Waaw, mais dinaa ñëw si Farba.
Non. Communiqué bi mënoo koo tudd te laaloo Farba yow tamit.
Waaw, tout à fait.
Voilà. Dama ne fa lañ bëgg a jaar di sodde, Di natt nit ñi fu ñu toll.
Naa ñëw si communiqué bi.
Waaye man pour CENTIF moom compte bi def 1000 milliards, xanaa gisu ko. Kon moom ay transaction lay xool ak compte bancaire ak yooyu. CENTIF waxu fi dara. Dama ne CENTIF ak seen patron waxuñu fi tus. Compte bi am 1000 milliards yi lañ bëgg a wax. CENTIF wax ñu kan la, kan moo ko fa dugal. Comme Ousmane mii Badou man lépp moo ko gis, nañu ko wax. Yii muy wax amuluñu benn njariñ. Gis nga communiqué yi ñuy génne yépp, sa waay, xam nga lan la? Contre-feu la rek, l'affaire des Jakarta man pour suul ko, ubbi beneen feu. Nii lañ nar a gouverner fii ak 50 ans. Xamuñu, mënuñu. Rapport yi na ko Jomaay, rapport IGE yi ci boppam da war a génne pour financer na ci, waaye su ay soupçon nangam, non, sa waay, amul benn njariñ. Nañ ñu wax ci le factuel, mooy li Ousmane dox ba tikki bëtam bii mooy 1000 milliards yi. Leneen lu fi waaye wax tamit bu jër wala bu leen ci diglu, bu leen ci sonal seen bopp. Fii kuñ fi jàpp dañ laa néewal doole. Régime mu Jomaay, kuñ jàpp ci affaire xaalis dañ laa néewal doole. Bu dee CENTIF nag daa bëgg a gis xaalis bu lewul, daa bëgg a gis xaalis bu tilim, mais na dem of nag jox ko déclaration patrimoine Sonko bi, mu xool ñaata moo ca ne ci koppar. Dinañ xam fan la Sonko jëlee koppar yi ba xam. Nañ waxante dëgg rek. Sonko moom balaa wër xaalis bu lewul, xam nga nan la war a def? Xam nga nu mu war a defa? Déclaration patrimoine mu wan Sénégalais ne lii laa am, ñu xool ndax moo gaa yi muy tuumaal ñan ñoo ëppale. Waaye toog rek jël sa alal ne mukk ràq sa ruq ne da ngay lijjanti ci alalu jàmbur, bokkul ci jub, bokkul ci jubal, bokkul ci jubbanti. Lu leer laa lay wax, bokkul ci jub, bokkul ci jubal, bokkul ci jubbanti. Ñii ñoo war a may nit ñi jàmm te liggéey te bàyyi mbel mbel yeeg contre-feu yii ñuy ubbi. Fukki dërëm duñ ko jëlee ci kenn. Kuñ jël sa alal dañ laa ëpp doole, te kuñ jël sa alal, beneen régime bu ñëwee, boo demee Sénégal ci perte, parce que dañ lay delloo sa alal. L'affaire de Aïda Ndiongue fu mu mujj? Delloowuñ ko alalam. Nañu bàyyi seen affaire, maanaam yëfu jàmbur, alalu jàmbur yi ñuy politique, nañ ko baax. Ay di génne communiqué di sonde, li sondage la rek. Communiqué bi jàppale ne sondage la, parce que jii ñoon nañ ñëpp sàcc, ñëw nañ xam nañ kenn sàccul, ñoo waxul woon dëgg. Ñu bëgg a activer machine judiciaire bi naan waaw dañuy wër ak ay soupçon nangam. Loolu kese moo waral ngay communiqué yii de, parce que ñi jii ñoon sàcc yëpp xam nañ ne ñii duñ ay sàcc. Ndax nag genn wàllu gi yëpp nommé nañ leen seen biir, kon sàcc amatul. Nañ waxante dëgg, nañ bàyyi dof doflu bi. Genn wàll gi ñu waxoon ay sàcc lañ, jox nañ leen ay ndomba tànk, jox leen ay fonds, jox leen keesu réew mi, dénkaat leen ko, te jii ñoon leen sàcc. Ñooy wëlbati ko waat daan ne ñii farul ci ñun ay sàcc lañ, mais ñi nga xam ne ñëw nañ teel a jébbalu, teel a sëgg sëngéem, duñu ay sàcc. Loolu noo ko mën a tuddee? Kon yi contre-feu la rek, bu ci kenn son xolal. Te débat bi nañ ko yemale fi. Gis nga communiqué bi, ma sañoon na yem fii tey, nañ ci wax tey pare ci. Bu leen kenn defal affaire de communication. Xam nga lan la ñu war a wax? Dund bu seer bi, courant beeg ndox mi, jafe-jafe nit ñi, nañ ci focus. Ñun comme ñoom focusuñ ci, ñun nañ ci focus. Waaye man de communiqué bi moom bu rombee tey pare naa ca de, faxasu naa ca. Man du ma defal kenn communication, na leer.
D'accord, très bien. Merci beaucoup, Abdou.